Daara Soxna Xadi Dem nekk ci Touba ci njiital Serigne Moustapha Diakhaté amal nañu seen conférence annuelle ci vendredi dëppoo nag le 15 mai 2026 ci Touba Mbacké. Muy daara joo xam ne daara ju moderne la, dañuy jàngale alxuraanul karim ba gone yi mokkal ko ci mokkalinu sell, boole ci yar ci yarub lislaam.
Gone yi tari fii, maa ngi koy wax fee ñu toog léegi, amu ci kenn ko def takalluf, tari yu wér yu rafet. Xale bii sant ñang te mujj a tari bi ñuy waajal màggal, ñëw na ca buntu kër Sëñ Tuubaa ga, maa ko booleeg ñaari mu kallaf ñu déglu ko Faatiha ba minal jinnati wa naasi, kay doo weex tàll. Moom tari na foofa ba jot ci sahada Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Xalifatul Am. Tey jii deuxième sahada lay jot. Moo tax kon bi muy tari mu rafet moom bettuma. Te loolu kon misaal la rek ci ñi ci des. Loolu nag sëñ Moustapha xam na ne góorgóorlu na ca naam, waaye yéen ñi jonjoog gone yi ci xalqa yi nag, jërëjeen jëfe yéen. Faaxidu shay'in laa yu'tihi. Su ngeen ko mënutoon du ngeen ko def, waaye su ngeen ko mënoon te joxewu leen ca yitte it du sotti.
Sëriñ Moustapha Diakhaté mi nga xam ne moo taxawal daara ji, defar na ko defarin woo xam ni daara ji gone yi duñu tumuranke benn yoon ci lekk, ci dëkkuwaay, ci cet, ci nekkin. Toppatoo gone yi li mu ko jaral kawe na lool.
Waaye donga bi bàyyi baayam, bàyyi yaayam, alxuraan rek jaral ko ko, mu tëdd fanaanew naqar.
Yërmande ji, yërmande ji, dëgg la, yërmande ji, yërmande ji.
Su ma amulee ku may fekk si ci li ma bëgg, man damay tëj daara ji, ndax xam naa bu baax responsabilité yi may xaar. Beneen bi si des mooy li ëpp ci donga yi ma yor, koo ci dem kër baayam, ma nga fa ak frigo buy def lu sedd, néegam ma nga ak climatiseur, ña nga ak ay télévision. Xale yi duñ dem bitig ba sax jëndi. Lépp ñu muñ ko ndax am yaakaar ci man. Léegi ku ma ci tasoon yaakaaram, fan lañ koy waxee?
Daaraam daara modèle la, daara modèle la. Moom dafa relever ab défi ci daara boo xam ne képp kuy nituk daara te xam ko da nga cay am mbégte bu baax a baax. Mooy ni jamono bindoo ak li ëpp ci daara ni ñu ñàkkee ay moyens, am na ñennati nit ñoo xam ne xëy na ñeewanti nga koy mën a tudde ak condition de vie yañ am ñoom pour xale ba màggee ci ñoom ba mat a dem daara, dem daara fekk fa yenn conditions yi dana jafe lool. Tax mu relever défi taxawu daaraam, taxawu goo xam ne ñi ngi jub tabaski, waaye jàpp naa ne bu annoncé woon gone yi ne leen kenn du tabaski ji, bu fekkoon ñuy pooj lañ danañ pooj.
Conférence annuelle bi nga xam ne moom lañ doon amal, fu ne la nit ñi bàyyeekoo ngir teew ci bis bi. Serigne Moustapha Diakhaté sant na leen bu baax a baax ci teewaay bi, waaye sant ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, muy jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñooy toppatoo gone yi.
Dem ci Touba ab conférence, ñu dem ba heure bii ñépp toog, kenn bëggut a ñibbi. Loolu moom bariwul. Léegi nag kiñ ko defal lan la leen mën a faye? Commencé ci yéen ñi toog ci taabal ji, commencé ci presse bii, ak lu ñu leen mën a jox fayul seen coono bi. Ndey daara yi, baayub daara yi, dëkkandoo yi, ñii ngeen gis ñu sol gilet yi di organiser, ñépp biñ taxawee, xam ngeen kan moo leen fi andi? Sëñ Fallou Diouf mais ak ñim àndal. Sëñ Fallou, sëñ Ibrahima, sëñ Maam Cheikh, soxna Khady, Maam Fati ak sëñ Xaadim Gay ak ñiy sang xale yi ak di leen toppatoo. Ndax wayjur wi bu la joxee doo daf la yaakaar, yàlla bu yaakaar tas. Waaye sama loxo bu tuuti bii, xam ngeen ni mënta yor ñii. Loxo bii, xam ngeen ni mënta yor ñaari nit. Kon bu ma leen yoree, Bañ ni waaw, ñu jàngal leen bañ ni waaw. Kon am na lu ne ci sama ginnaaw lu dul sama jëmm. Loola noo koy limee? Mënta nekk. Man damay tëdd dem, damay génn sax réew mi tukki, waaye mësumaa ñëw mukk ci daara ji am fi lu ma naqari. Sëñ Fallou mi, bis bi mu tegee tànkam ci daara ji ba tey, maa ngi lay waatal ni mësuñoo réeroo. Conférence bii 2020 ba léegi ñi ngi ma koy wax. Coono bii ma yóbbee nit ñi moo taxan ma di ko bañ, ndax man dama bëgg di sonnal nit ñi, waaye bëgguma ku may sonnal. Waaye bëgg moom fekk ko ci li muy woote moo tax ma ni ko conférence bi nañ ko def. Waaye yéen ñi nga xam ne def ngeen conférence bi, xam ngeen ni xaaju programme bi jàllul. Nu muy jàlle? Ñi ñëw fii ci ay nit, xam ngeen ni am na leneen lu leen indi lu dul Moustapha Diakhaté. Moom leer na, ndax tollu ma noonu, lebalu ma leen lool. Léegi nag li jar a seetlu mooy nit ñi lan moo leen fi andi. Bu dee dañ doon dox, kon de dañoo war a waaxu. Bu dee dañoo toogoon, dañoo war a jóg. Bu dee dañ doon daw sax, dañ koo war a yokk.
Waajuru ndongo yi amal nañ cant gu kawe jagleel ko Serigne Moustapha Diakhaté ci ni nga xam ne noonu lay toppatoo seen doom yi, ndax seen xel dal na bu baax a baax ci daara ji te seen doom yi tumuraanke wuñ benn yoon.
Ku dëkk ak njaboot ku ne xam nga ne yor njaboot metti na, te sëñ Moustapha dañoo yoral suñu njaboot gi, suñu xel dal ci. Man Dakar laa nekk, waaye sama doom ñaari yoon laa koy gis ci at mi, màggalum Touba ak tabaski. Duma ko seet, duma ko lijjanti, ndax loxo yi ma ko teg la sama xel dal. Te daara ji maa ngi ko xamee ginnaaw Yàlla ci docteur Daxaba mii, te damaa xam docteur Daxaba ni mu mel ci njaboot. Moo tax ba mu nee ma daara sëñ Moustapha Diakhaté laa yóbbu sama doom, ma ne ko forcé danga ma fa yóbbu, ma yóbbu fa sama doom. Te ba ma ko fi indee léegi it rëccuwu ma ko benn yoon. Sama ñetti tuut tànkang ci daara ji, te macha Allah, sant rek rek la ñuy def. Ñu koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, ndax lenn moom wér na, alxuraan gi mu leen jàngal sax duñ ko fayul, Yàlla dina ko fay. Waaye waxuma alxuraan gi, waaye téye gi mu téye xale yi rek, dañ ko ci sant, di ko ci gërëm.
Serigne Moustapha Diakhaté ñaax na bu baax a baax ñu gën a fonk ñi nga xam ne ñoom ñoo di jàngalekatu alxuraan yi, gën leen a jox seen gëdd.
Maa ngi wax sama mbokk yi, ñi nga xam ne ay responsable daara lañ, képp koo xam ne ab sëñ daara jóge na ci yow dellu këram, làmb poosam soxla 100 yoru ko, di nga ko layoog Yàlla. Man maa ngi koy wax, ndax ki demoon liggéeyi, saa bu ñëwee këram, bu mbokk yi jaaxle woon ci moom la ñuy dem. Waa léegi kooku bi muy dem bu yorut dara, nu muy def? Amul feneen fu mu ko jëlee, mu ñëw di leb. Loolu toroxal ab as gor la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xaw ma mat naam déet, waaye nan ñaan képp ko ànd ak man ma bañ laa ameel ak di ñaan seen taxawaay bii Yàlla fay leen. Sëñ Maam Balla, maa ngi lay jox cant nga jotal ma ko mbooleem ku nekk ci baas bi.
Conférence bi ñoo ngi ko dara jaale woon ay kilifa, bokk na ci soxna Maam Awa Dem bu daaray Maam Jaara ji ci Poroxaan, Serigne Xaali Jaxate, soxna Astu Buri moom Serigne Moustapha Bassirou ak docteur Daxaba. Ñoom ñëpp ñu ànd sant bu baax a baax Serigne Moustapha Jaxate ci li nga xam ne moom la leen dara jaaleel.
Daara ji yàlla na fi yàgg, yàgg ñoo gunge, yàgg ñoo xelal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon soxna maa Awa mii la àndal ñëw fi. Ñu parrainage biñ ko defal, njaboot gépp lañ ko def, njabootuk Sëñ ma dem gépp lañ ko defal, waaye itam njabootuk Sëñ Tuubaa gépp lañ ko defal, ndax Sëñ Tuubaa la bokk ba noppi nekk fee di liggéeyal Sëñ Tuubaa ca Poroxaan. Te defe naa ne loolu ci liggéey yi gën a mag ci liggéey bi si Sëñ Muntaxaa di def lu la bokk. Kon bu ñuy wax ci turam danañ ci bég lool, danañ ci wax ci lu ñu war a wax, danañ ci feeñal sunu mbégte, sant sëñ Moustapha Diakhaté, sant ñi mu ko bokkal ñépp, sant ñi wuy si ñépp.
Di sant ñi fi fekk ñëpp.
Sëñ Cheikh Mbacke.
Soxna si nee na bëgg na lool. Ndax ñii mu ko booleel su ñëpp ay bokkam la. Sëñ Xaali Jaxate naa bi tëdd bu baax bi.
Ne ak soxna Maa Awa Dem. Ak mbokk yi, nee na ñun ñëpp genn bokk la.
Si Cheikh Mbacke.
Li mu def ñun ñëpp la ko defal, mais teraanga ji daal moo ko jël jox ko sëñ Moussa, mu defal ko ci bis bi.
Sëñ Cheikh.
Amul benn sëriñ bu sant Mbàkke bu wéetul ak moom bureau mu seet saw yaram faj la ba sa xol set. Amul benn doomu soxna bu mu taxawul, moo xam Mbàkke, moo xam Buso, moo xam taalibe, moo xam dong. Daara ji maa moom ñoo ko bokk. Doomam ji doon tari moo ko njëkk a wàcc, wala boog ca ña fa njëkk a wàcc la bokk.
Sëriñ Maam Thierno Mbacke moom Sëriñ Muntaxa Mbacke moom Sëriñ Basiru, Sëriñ Xaadim Mbacke moom Sëriñ Cheikh Sey ak kilifa yu bëree bëri yoo xam ne teewoon nañ jotaay bi. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a yëkkati kàddu, sant nañ bu baax a baax Sëriñ Moustapha Diakhaté ci nii nga xam ne noonu lay liggéeyee alxuraanul karim ak social bi nga xam ne mi ngi koy def saa su ne.
Mooy ñu soññ gone yi ci alxuraan, waaye gannaaw alxuraan ji itam ñu taxaw leen bu baax a baax bañ mën koo jëriñoo ci biir ak mañ koo jëriñoo ci biti. Te wax naa njëriñul biir li, wax naa njëriñul biti li. Ci gàttal daal, sëñ Modou, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant bu baax, maa ngi gërëm bu baax. Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa ñetti taxawaay yi nga am. Yaa ngi sa métier bopp, yaa ngi ci social bi, rawat na ci jalise yi, waaye itam yaa ngi ci daara ji. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay sant. Sëñ baa ngi lay sant bu baax, lay jaajëfal bu baax, di la gërëm bu baax, waaye di la soññ bu baax nag ci bii nga taxawal, ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy waa dëkk bi yëpp.
Mun tax sëñ Moustapha mi jàmbaar dëgg la, na ko ñëpp jàppale, jàppale ko. Li muy def nii, lii moo ci gën a néew, waaye nag lii da caa gën, muy alxuraan. Li gën la nekk, waaye nag am na yeneen yu gën bu nekk ca, muy di dimbali nit ñi te kenn du ko yëg, di taxaw ci nit ñi, di taxaw ci ordonnance, di taxaw ci ne feebaru jalis jombul kenn. Da nga gis nit mu di ko négliger, bu subaa mu xëy soxla sëñ Moustapha, ndax magam day def jalis ba yaayam day def jalis, wala auzu billah. Kon nag nañ ci jàpp bu baax. Feebar la boo xam te ne bu doy waar la, boo xam te ne kër gum dugg, balaa bàyyi waa kër ga dañoo jeexal, balaa bàyyi waa kër ga dañoo jeex wala ñu jeexal. Loolu it ñu bàyyi ko xel. Tey lu mu yàgg yàgg day gën a yokk, waaye du wàññeeku. Kon nag loolu lépp ñu jàppale ci sëñ Moustapha, sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha. Centre bi mu taxawal, da nga koy taxawal, du ne dégg na ko ci, du ne daj na ko, waaye sëñ Muntaxa day borom baatin, du diglu koo xamante ni la ngay wax xamoo ko. Li muy wax da koo xam moom sëñ Muntaxa, day sëñ Tuubaa. Moo tax bi nga songee centre bi, sëñ Muntaxa ne la wéyal tëbul gestu, boo dëggee tëbul gestu, la nga bëgg da nga ko am. Kon nag sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal. Sant nañ ci bis bi bu baax, yàlla na la Yàlla taxaw.
Daaray Soxna Xadi Dem nekkee fii ci Touba Mbacké, bi ñu ko taxawalee ak léegi, li ci jot a mokkal ci alxuraanul karim bëri na. Mu nekk daara internat boo xam ne defar nañ ko ba mu mucc ayib. Loolu yi moom moo tax kilifa yi wóolu leen ba leen bàyyee seen doom yi.